Ay jëfam dog na. Yàlla li mu jàngaleel boppam mooy nit ku ne li nga jëf képp moo lay jëriñ. Soo deewee sa jëf dog na. Maanaam li jur werante bi, ndax war nañ koo ñaanal wala waruñ koo ñaanal, foofu la problème bi nekk. Ñaan googu ban taxawaay lay am ca moom? Xam nga fii nit dee ñaan nañ ko.
Ok, kon defe naa ni première vidéo bi moo nekk nii. Oustaz Aba, dajjal bi Mbacke Sakho dafa gëmloo ñi ànd ak moom ni leen nit bu xasee ba faatu rek jëfam yépp dog na. Waaw, nen na lépp dog na. Maanaam mbokk jullit ñi lu ñu am am yërmande ci moom, buñ ko ñaanalee ñaan gi du ko jariñ dara dara, ak peu importe noo ko mën di ñaanalee du ko amal benn njariñ, ndax moom jëfam daa dog. Léegi comme niñ koy faral defee, du ñu delloo moom ci benn ay hadis, ay alxuraan lañu ñëw xool ndax am na aay yu ñëw Oustaz Aba di saxal ni jullit mën na ñaanal moroomu jullitam. Kon bismillah, ma tëj sama micro bàyyi la incha allah nga ñëw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat mbokk yëpp di wax ni moom dafa am programme am boo xam ni dafa jóg pour wuuteeg pas-pasu jullit ñi, nga xam ni dafay tëgg lépp loo xam ni lu bees lay doon, mooy lépp lu jullit ñi topp muy jàngale Yàlla ak yonentam, moom dana fexe ba wuuteeg jullit ñi, wan du noonu, indi programme boppam moom bi maanaam yonent la boo ko woote woo boo xam ne ci système la koy doxalee, mooy day làqatoo alxuraan waaye lépp da koy firi firi boppam boo xam ne day wuuteeg li mu fekk, wan ne jullit ñi li mu fekk yëpp dara baaxu ci moom. Nii la dañoo war a bàyyi lépp ñëwaat commencé waat ci moom, redémarré waat suñu diine. Ndax bu ne aay bi muy lay mooy wa an laysa lil insaani illa ma shaa, nit ki amul loolu la mu jëfal boppam. Bu boobaa kon bu fekkee nit ki la mu jëf dong la am, kon képp koo ñaanal moom du nangu, ndax li nga koy ñaanal pas lu mu jëf, li nga koy ñaanal bëgg Yàlla nangul ko ko la, mais pas lu mu jëf moom. Kon boobaa naka la Yàlla dégalee ci alxuraan ñuy ñaanal ñu jullit ñi? Kon boobaa kon foo lay doon? Kon da nga ne Yàlla moo ni nit ki du am lu dul la mu jëf ba pare, Yàlla dégalaat ñu ñun ñuy ñaanal ñi gëm Yàlla. Xolam boobu caaxaan dèjà. Kon boobaa nit ki loo ko ñaanal rek du nangu, ndax boobaa nekkul lu mu jëf, mooy dañ koo ñaanal pour Yàlla nangul ko loolu. Ñu xool boo demee surtout Tawba aya 84, suñu borom dafa wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko naafeq yii képp koo xam ni génn na ci àdduna bu ko ñaanal, bul taxaw ci bàmmeelam, ndax lan? Dafa weddi Yàlla ak yonentam, dee ci kéeféer. Kon yonent bi da doon ñaanal bépp jullit bu gëm Yàlla ànd ba ñu denc ko. Yàlla ni ko naafeq nag bu ñëwee, Moustapha affiché na ko fii, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, bul ñaanal kenn ci ñoom koo xam ni génn àdduna. Wala taqum ala xabrihi, bul taxaw ci bàmmeelam. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, dañoo weddi Yàlla ak yonentam, wa maatu wa hum fasiqun, ñu génn àdduna fekk ay kàccoor lanu. Kon naka la Yàlla waxee yonent Yàlla mat kàccoor moom, naafeq moom, bu ko ñaanal bu faatoo? Kon jullit bi yéen da ko doon ñaanal, bu dee ñaan ba du nangu, kon da nga yonent Yàlla ma doon fo. Kon da nga ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da doon fo. Lu day war la. Aaya baa ngi, ku mën a lire français di nga ko lire, Moustapha affiché na ko. Ñun preuve la ñuy doxee wan ni waa ji dafa juyoog alxuraanu karim. Kon wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, bul ñaanalati kenn koo xam ni génn àdduna ci ñoom kàccoor yooyu muy nafeq yi. Wala taqum ala xabrihi, bul taxaw ci bàmmeelam, ngir lan? Innahum kafaru billahi, dañoo weddi Yàlla, wa rasulihi, ak ndawam li, wa maatu, ñu faatu, wa hum fasiquuna, fekk ay kàccoor lanu. Ko yonent bi da doon ñaanal képp génn àdduna, Yàlla ni ko ñii moom buñ ci bokk. Allahu akbar. Waaye léegi ñaan boobu kon Mbàkke Saaxo ne Yàlla du ko nangu, kon yoon doon fo. Kon Mbàkke Saaxo accusé na yonent Yàlla mat fo, mooy di ñaan ñaan goo xam du nangu. Léegi au lieu que Yàlla tere ko foofu ñaan gi ne ko du ma nangu, du ma nangu ñaan, ndax lu nit jëf laa koy fay, waaye daf ko seppil moom ni ko naa fekk moom buñ ci bokk. Kon déjà de un mooy waa ji la muy wax waxul alxuraanu karim, programme boo xam la yor.
Alxuraan moo ko njëkk a weddi. Beneen bi suñu borom wax ni: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Ihsaana. Yàlla mu ne moom Yàlla taral na ni amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom, waaye say ñaari waajur na nga baax si ñoom. Mu ne imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma aw kilahuma, kenn si ñoom bu jëmee ba nekk mag wala ñoom ñaar, fala taqul lahuma uffin, bu leen wax uf, wala tanharhuma, bu leen gëdd, waxul lahuma xawlan karima, na nga wax ak ñoom wax ju tedd, waxfid lahuma janaha zulli min rahma, na nga woyofal say mbagg si ñoom, suufe sa bopp ngir yërmande. Waaye nag teg ci waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira, Yàlla, Yàlla na nga leen yërëm comme ni ma yaree mu nekk ñu nekk ndaw. Da nga leen ñaanal pour Yàlla nangul leen. Bu dee an laysa lil insaani illa ma saa, doomu aadama amul lu mu jëf, te Yàlla mu ne nga ñaanal leen Yàlla. Waaye ñaan boobu bu fekkee Yàlla du ko nangu, naka la koy déggalee jaam? Te ñaan googu da nga ñaanal say waajur, imma ñuy dund, imma ñu génn àdduna. Te Mbàkke Saaxo nee na bëgg ni génn àdduna, ñaanam jeex na. Nit ki amul loolu mu jëf. Ay boobu moom boo ko firee mooy muy dund muy faatu, boo ko ñaan Yàlla ko nangu, ndax wa an laysa lil insaani illa ma saa la. Nit ki moom amul loolu la mu jëfal boppam. Kon buy dund boo ko ñaanalee jëfalu ko boppam, Yàlla ko nangu. Bu faatoo boo ko ñaanalee jëfalu ko boppam, Yàlla ko nangu. Te Yàlla nee na waxu rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Yàlla, Yàlla nga leen yërëm kon mere ma nekk ndaw. Kon naka la Yàlla diggalee loo xam ne ñaan la ne ñaanal ko say waajur te moom Yàlla du ko nangu? Kon de li may wan ne waa ji ku weddi alxuraanu karim la, gëmul alxuraanu karim, programme boppam la yor. Yàlla wax ne faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li zanbika wa lil muminina wal muminat, ci sotu Muhammad ay 19. Yàlla ni ko na nga xam ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, te nga jéggalu say bakkaar, nga jéggalul ñi gëm Yàlla góor, jéggalul ñi gëm Yàlla jigéen. Bu dee Yàlla du ko nangu. Te wa an laysa lil insaani illa ma saa, nit ki amul loolu la mu jëfal boppam. Kon lu Yàlla waxee tamit nga jéggalul ñi gëm Yàlla góor ak jigéen, pour Yàlla nangu jéggal boobu la. Pas li nit ñi jëf, mais ñaanu yonent bi la Yàlla nangu. Loolu jëfuñu ko, ñun jëfuñu ñaanu yonent bi. Kon ñaanu yonent bi xéewal la si ñun boo xam ne Yàlla moo ne ñaanal leen ma nangu. Kon fekkee wa an laysa lil insaani illa ma saa, da war a amul lu la fagul boppam. Kon boobaa naka Yàlla waxee yonent bi nga ñaanal jéggalul ñi gëm Yàlla, Yàlla ñi gëm Yàlla, Yàlla wax moo xam du luñ noonu ñu dee nañ. Kon dèjà wax jooju bàkk saa woo Alxuraan weddi na ko. Beneen bi Yàlla yor rabbana ixfir li wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumu alxisaab. Yàlla di jullit bi di ñaan ni rabbana, yow suñu borom, ixfir lii, nang ma jéggal, wa li walidayya, ak samay ñaari waajur, walil muminina, ak ñi gëm Yàlla yépp. Kañ? Ndax àdduna la? Déedéet, bu ñu dee la. Yawma yaqumul xisaab, bisu penc. Bu dee nit ki bu faatoo ñaan du ko jëriñ. Ñaan bii ci Alxuraan de bisu penc la Yàlla wax, nit ki da koy ñaan pour bisu penc. Bisu penc ndax ñu dee la ñu dund? Balaa bis penc am taxaw, da fekk ñëpp dee. Kon boo nee ki dee boo ñaalee dagg na, Alxuraan mi njëkk a weddi. Te aaya boobu mi ngi sootul Ibrahima aaya 41. Rabbana ixfir li wa li walidayya wa lil muminina kañ? Yawma yaqumul xisaab. Yàlla nang ma jéggal, jéggal samay ñaari waajur, moo xam ñu ngi dund, moo xam ñu ngi dee nañu, walil muminina, ñu gëm Yàlla ñëpp. Kañ la? Ndax ci àdduna la? Déedéet, yawma yaqumul xisaab, bés penc. Kon boo ne kon fekkee Yàlla du nangu ñaanu ku faatu nga ñaanal ko mu jëriñ ko, kon naka la ko Yàlla wàcc ci Alxuraanu karim? Kon da nga ne Yàlla day fo. Kon da nga ne Yàlla day fo. Lii nag jubluwaayam mooy lan? Mooy li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale jullee néew, nga xam ne nekkul julli mais ñaanal ko la, nga xam ne ñaanal néew bi la. Loolu la bëgg a weddi. Mooy moom jafe-jafe mooy dafa opposé woog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu yonent bi nii la jàngale rek, dana fexe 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 ba léegi duñ ko weddi, donte day weddi ay Alxuraan pour weddi loolu dina ko def, waaye newut ay galgalam galgalam ba taxaw di nangam lay def, nangam lay firi. Kon Cheikh Moustapha, première étape bango mooy Suñu Borom subhaanahu wa taala wax ne suratu Tawba aaya 84, mu ne yonent bi bul ñaanal képp koo xam ni naafeq la te génn àdduna, bul taxaw ci bàmmeelam ndax daa weddi Yàlla. Kon ku dul ku gëm Yàlla di gëm Yàlla, yonent da ko doon ñaanal. Yàlla wax ne jullit bi moo xam ñaari waajur ñi ngi dund wala kenn ciy dund ak lu mënta doon, na woyof ci ñoom te neen di ñaanal ne Yàlla, Yàlla ne leen yërëm. Kon ñaan la boo xam ni ci Yàlla bëgg Yàlla jéggal ci ñooñu, pas seen jëf ñoom, mais ñaan ba Yàlla nangu. Kon te Yàlla ju ko digal. Kon naka lay Yàlla digalee loo xam ne bu ñu ko jëfee Yàlla du ko nangu? Kon da ngeen Yàlla lay fo. Kon waa ji gëmu Alxuraan mais daa weddi Alxuraanu karim. Naka la Yàlla waxee yonental Muhammad ni ko na nga jéggalul sa bakkaar, jéggalul ñi gëm Yàlla, mu julli ñëpp ñu dund, ñi gëm Yàlla ji góor ak jigéen ñuy dund wala ñu faatu, nga xam ne pas li ñuy jëf, mais yonent bi moo leen koy jéggalu pour Yàlla nangul leen ko. Te nee na wa an laysa lil insaani illaa maa saa, nit ki la mu jëfal boppam dong la am, te Yàlla diggal yonent bi muy jéggalu julli ñi loo xam julli ñi jëfuñu ko. Kon wedd na Alxuraanu karim. Benn bi Yàlla waxaat ni ñaan bi ni yow suñu boroom nag ma jéggal, jéggal samay waajur ak ñi gëm Yàlla. Bés penc, bés penc booy am day fekk ñëpp faat nañu. Ni ka nga xam ni ba ci pour Yàlla jéggal Yàlla waaye karim. Kon moom déjà pas-pas waa ji dafa weddi Alxuraanu karim. Ma may la ñii topp waa ji neex lay ràbb di leen jox seen incha Allah.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Aba, jërëjëf. Xam naa ñu enchaîner ci deuxième vidéo bi, comme ça dañuy perte temps.
Min al muhajirina wal ansar walladina tabauhum bi ihsaan. Loolu lay leeral bi walladina jaa'u min baadihim. Li wax ne al awwalun fu mu ñëw al axirun day ñëw. Waxuñ ne dañuy topp ñële, mooy ñi nga xam ne ci ordre d'arrivée la, ñii ñëw am ñu topp seen ginnaaw. Yàlla mu ne walladina jaa'u min baadihim yaquluun, ñi nga xam ne dañoo ñëw seen ginnaaw dañuy wax ne rabbana fir lana wa li ixwanina alladina sabaxuuna bil iman. Yow suñu borom, Yàlla na nga ñu jéggal ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci ngëm, te bul def ci suñu xol, wala tajaal fii xulubina. May leen xol ndax ku dee ca lañ koy tudd, ki dund kay ci lañuy tudd ci moom xol, ku dee kay tudduñ ci moom xol. May leen dem leen ci Alquran. Soo demee ba tey suratu Nisaa yi,
Subhanallah.
Suñ borom bi muy wax naan alam tara ila alladina yazhumuuna annahum amanu bima
Defe naa mën nañu arrêté ci réew saas wala mën na ma bàyyi mu àggale.
Waaw.
Subhanallah. Waa Oustaz, kii ay ni mu koy firee, allahu akbar. Tët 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 bak sax moo ñeme Yàlla dëgg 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 dëgg. Subhanallah malik, allahu akbar. Xorom ñaa, xorom ñaa, yow yaa ngi ci suuf boobu léegi tapoté. Soo la neexee boo ñu paree nga yéeg, soo ko mënee layal. Mbàkke Sakho sax amul fit ñëw ci live bi na day layal dara. Mbàkke Sakho amul fit bi, te soo leen bëggee mun ngeen ko ñëw invité leen ko.
Moustapha. Xorom ñaar da ngeen koy muté, bu amee lu muy wax mu yéeg, da ngeen koy muté ci commentaire yi.
Non, bàyyi ko suuf rek, garaawut.
Voilà.
Ah non.
Nañ ko rek, bàyyi
Nii dafa bëri. Ne yéeg.
Mbàkke Sakho su bëggee mën naa ñëw fii moom. Mbàkke Sakho bu ko neexee moom mooy ut ay modérateur, waaye Yàlla xam na ne amul fit ñëw fii. Kon Oustaz Aba, defe naa ñu ñëpp dégg nañ dajjaal bii nii li mu ni mu firee aaya bi. Léegi Oustaz Aba, xam naa da nga ñuy ñëwal ci aaya bi rek incha Allah. Dama joom ni.
Xam nga aaya bi da koo daj ci li mu wax, mu xam ne aaya bi weddi na ko moom, mu créé nu mu ko firee. Nee na wallazina jaa'u min ba'dihim, mu ne mooy ñi nga xam ne ñëw nañ fekk fi saxaaba yi. Allahu akbar, subhanallah. Yaqulu rabbana ixfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman, mu ne wala tajal fi xulubina xillan. Mu ne kon ñi am ñi Yàlla mbañal kay mooy ñu dund, waaye waxul ku dee. Dèjà mooy wala kon kii de un na dem jàngi ji waat. Lan la Yàlla wax? Wallazina jaa'u min ba'dihim, ñi nga xam ne ñëw nañ gannaaw saxaaba yi ba ilaa yawmil qiyaama, ku ñëw gannaaw saxaaba yi nga ñëw. Ñooñu la Yàlla wax wallazina jaa'u min ba'dihim. Fan la min ba'dihim tekkee koo xam ne da nga ñëw gis ko? Wax dëgg Yàlla, lii du xam-xam. Képp ko ñëw ba ilaa yawmil qiyaama gannaaw saxaaba yi nga ñëw. Ñooñu la Yàlla wax wallazina jaa'u min ba'dihim, ñi nga xam ne ñëw nañ gannaaw saxaaba yi, yaquluuna, ñuy wax na rabbana ixfir lana, Yàlla ñu jéggal, wala ixwaanina allazina sabaquuna bil iman, yow Yàlla danga ñu jéggal ak suñu mbokk yi jiitu woon ci ngëm Yàlla.
Léegi nag kon njéggal ak suñu ñaanal njéggal sa mbokk yi jiitu ci gëm Yàlla, yow Yàllaa ñu ko sant. Kon boobaa boo nee ku génn àdduna kenn du koy ñaanal, Alxuraan nga weddi, ndax Yàlla moo ne ñi ñëw gannaaw saxaaba yépp di ñaan ne Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal ak suñu mbokk yi jiitu ci gëm Yàlla, muy saxaaba ya ak képp koo xam ni jiit nañ ci gëm Yàlla, yoroon ci diine ji, di ko sàmm, di ci jàngale ba nga jot ci yow mi. Kon boobaa boo nee ku génn àdduna kenn du ko ñaanal, déjà Alxuraan ngay weddi. Moo tax comme mu xam ne aaya bi da koo ndar kepp, mu ne noonu aaya bi mooy ñu ñëw fekkee saxaaba yi. Wala tajal fi xulubina xillan lillazina amanu. Mu ne mbañeel ki Yàllay wax ni wala tajal fi xulubina xillan, waxul saxaaba bi génn àdduna, déedéet. Yow mi ñëw gannaaw saxaaba yi war a ñaanal saxaaba yi, est-ce que yàgg dund? Yow Yàlla, yow wax yow Yàlla, Yàlla bul def benn mbañeel ci képp koo xam ne gëm na Yàlla, muy saxaaba yi ak ñi gëm Yàlla yépp ñu fi jaar. Kooku la Yàlla wax, mais pas saxaaba yi. Déjà li may wax ni waa ji xamul dara. Ah kay, am na ñu ñëw gannaaw saxaaba yi bañ saxaabatul kiram leen saaga. Am na kuréel yoo xam ne ñu ngi fi ñëw après saxaabatul kiram, bu ñu tuddee saxaaba yi ñu saagale wax si lu bon. Ñooñu kay am nañ mbañeel seen xol saxaabatul kiram. Wala kon yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla, da ngay Yàlla fe ne ñaanal bañ a bokk si ñooñu. Wala tajal fi xulubina xillan lillazina amanu. Kon déjà boo nee min baadihim, moom mooy tekki ni ñoo ñëw fekk fi saxaabatul kiram. Kon déjà Alxuraan nga weddi. Bismillah. Yàlla moo ne alam taraw kam ahlakna xablahum, ka ahlakna min xablihim min xarnin. Xanaa yow gisoo ñaata maas laa alak yoo xam ne ñoo la jiitu. Makkannaahum fil ardi, jàppaloon naa leen ci suuf, jox leen ay moyen. Maalam nu makkin lakum, loo xam ne defaluma leen ko yéen, jox leen ay moyen ñoom. Wa arsalna sama alayhim midraara, ma wàccee woon ci asamaan si ay taw. Wa jaalna al arda, wa jaalna al anhaara tajri min tahtihim, tool yi ñuy bay guddeeg bëccëg. Fa ahlaknaahum bi zunubihim, ma alak leen faagal ngi seen bakkar, ngi seeni bakkar yooyu. Yàlla mën a wa ansana min baadihim xarnan axarin, ma di sosaat seeni ginnaaw nag yeneen maas. Ay kon ñii moom Yàlla fekk na fi ñu Yàlla alak. Kon xam nga ñi Yàlla alak day alak te deewuñu. Kon gaa yi ñëw seen ginnaaw fekk leen fi. Kon boo nee min baadihim mooy fekk na fi saxaaba yi, te Yàlla wax ni wa ansana min baadihim xarnan axarin, ñooñu ma alak, ma sosaat seen ginnaaw yeneen maas. Kon maas yooyu Yàlla sos, Mbàkke Saaxo moom ci pas-pasam mooy ñoom fekk nañ fi. Kon après bi Yàlla alagee gaa yi ko xam ne Yàlla dafa dekkilaat gaa yi ñu dekk ba Yàlla gaa yi gis leen, Yàlla rayal leen encore. Xam nga lii mooy caaxaan. Te boo demee ci Suuratul Aaraaf aaya 169, Yàlla waxaan ni am taqulu innama asraka abauna min xablu, ndax da ngeen wax ne ñun suñu maay, suma maam yi ñoo bokkaale woon Yàlla. Wa kunna zurriyatan min baadihim, ñun de ay seeni sët lañu ñëw seeni ginnaaw suñu maam ya. Naka ñoom ñoo fekkoon seen maam yooyu min baadihim. Kon min baadihim mooy képp koo xam ne dafa ñëw seen ginnaaw. Olof da koy wax sax diw fa la ko fekk, non non, ca gannaawam la ñëw, ca gannaawam la ñëw. Foo ko déggee mooy lan? Dafa waaye dafa ñëw ba dem mu soog a ñëw. Kon boo nee min baadihim mooy ñoo xam fekk na saxaaba yi, foog nga jëlee firi boobu le indi wu Alxuraanu Karim. Kon sa xalaat bopp nga indi. Dañ lay firndeel rek incha Allah. Boobu boo demee ci Araf aya 173 ci min baadihim boobu, wan ni aaya boobu dafa wan ni jullit bu génne àdduna am na droit ñaanal mbokk jullitam. Wallazina jaa'u min baadihim, ña nga xam ne ñëw nañ gannaaw saxaaba yi, ña nga xam ne ñëw nañ gannaaw ñi gëm Yàlla ñooñe, yaquluuna, ñuy wax rabbana, yow suñu borom, igfir lana, jéggal, wala sabaquuna bil iman, ñooñu jiitu ci gëm Yàlla. Képp ku la jiitu ci gëm Yàlla, Yàlla ñaanal ko. Jiitu ci gëm Yàlla, di ko sàmm, di ci jàngale ba nga jot yow, say maam ñëw judd fekk ñu ko, ñoom ñu jël ci ba nga jot ci yow bi. Kon da nga am cëru pour ñaanal leen. Yàlla waxaat ne alam yatikum naba'u allazina min xablikum, ndax xibaaru gaay lañ jiitu woon ñëwul? Xawma nooxi, nitu noox ya, Wa aadin ak nitu aadiya, wa samuuda ak nitu samuuda, wallazina min baadihim, ak ña nga xam ne ñëw nañ gannaaw Nuuxu, gannaaw aad muy xeetu Huud, gannaaw samuuda muy xeetu Saalix, laa yaalamuhum illa Allah, kenn xamul seen nombre ak ñan la ko dul Yàlla. Tey wallazina jaa'u min baadihim, képp ku ñëw gannaaw Nuuxu, gannaaw aad, gannaaw samuuda, ndax kon ñooñu dañu fekk Nuuxu ak samuuda. Ah, Huud sax fekk fi Nuuxu, waxuma la ñu ñëw seen ginnaaw ñoom. Saalix sax fekk fi Huud, waxuma la ñëw seen ginnaaw ñoom. Te Yàlla ne wala Yàlla mu ne wallazina min baadihim, ak ñi nga xam ne ñëw nañ seen ginnaaw, laa yaalamuhum illa Allah. Kon min baadihim bu ko Yàlla waxee mooy képp koo xam ne ñëw nga ci ginnaaw ñooñu. Kon dèjà li nga ni wa an laysa lil insaani illa ma saa, dinañ ci ñëw wan ni yow da nga déggul alquranu karim. Kon aaya ba tekkiwut loolu. Waaw, suñu borom day wax ni summa baasna min baadihim Muusa bi ayatina. Gannaaw bu mu limee xeet yi fi jiitu woon yépp, bu mu tilkal xura naxussu alayka min anbaai min nabaiha, xib mu ne dëkk yooyu ñi fi jaaroon ñooñu ma lay nettali seeni histoire ba wàcc ba ci suuf. Mu ne summa baasna min baadihim Muusa bi ayatina, ma dal di yebal nag seeni gannaaw ñoom Muusa. Kon Muusa gannaaw Nuuhu, Huud, Saalix, Ibrahima, Luut, Ismaila, Isxaqa, Yusufa, ñoom ñëpp seen gannaaw la Muusa soog a ñëw. Ah.
Day bëggee yenn saay, day dagg yenn saay.
Waaw, dañ fay fekk Moussa, dañ fay fekk, fekku leen fi. Ah, mais mi normal la.
Waaw, bismillah, bismillah.
Voilà, kon min baadihim fan la tekkee? Mooy ñi fi ñëw fekk fi saxaaba yi fan. Kon boo nee wala tajal fi xulubina xillan lillazina amanu, nga ne ndax ku dee, Yàlla waxul ñu dee de, yow mi ñëw gannaaw ñooñu la wax da nga ñaan Yàlla bu mu def benn mbañal jëm ci ñoom, waxul ki dee. Kon ki dund fekk Yàlla may ko gëm Yàlla, kon ne Yàlla na ñaanal ñooñu te bañ a am benn bañeel bu jëm ci ñooñu. Yow nga ne ku dee, ku dee du muy bañee. Kon Cheikh Moustapha, deuxième point baa ngoog, incha Allah ñëw ci troisième point bi.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba, Yàlla Yàlla fay la, parce que yaa ngi di wane ni dajjaal bii ñuy wax Mbacke Sakho moom nekkee fu lu dul di jaay ay alxuraan yi. Subhanallah. Ah, lii de ruslu na, ruslu na. Ñoo ngi xaar nag ñii nga xam te ne ñoo bokk ak moom pas-pas ñu ñëw vraiment wane ni kii li muy wax noonu la demee, noonu la demee. Ñu dégluwaat ci beneen vidéo après, incha Allah ñu ubbi ban jox ko gars yi. Waaw, xaaral ma.
Dana leen nit ku dee ay jëfam dog na. Yàlla li mu jàngaleel boppam mooy nit ku ne li nga jëf képp moo lay jëriñ, soo deewee sa jëf dog na. Maanaam li jur werante bi ndax war nañ koo ñaanal war a waruñ koo ñaanal, foofu la problème bi nekk. Ñaan googu ban taxawaay lay am ca moom? Xam nga fii ne nit dee ñaan nañ ko jàngal fukki lixlaas ak benn, nangam nangam, xeet yooyu du njàngaleem Yàlla de. Loolu ay nit a ko dugal ci mbir yi. Da ngeen dem xool lan la Yàlla wax. Yàlla dafa wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzaahu l jazaa al awfa wa anna ila rabbika al muntaha. Yàlla li mu jàngaleel boppam mooy nit ku ne ëllëg li nga jëf képp lañu lay fay. Yàlla waxul lu ñu la jëfal de, waxul lu ñu la defal, li nga jëf. Wala soo demee ci alxuraan lan la Yàlla di wax?
Ok, jërëjëf oustaz. Kon yow war nga ñoo ñëwoon nag oustaz leeral ndax Yàlla wa an laysa lil insaani illa ma shaa boobu mu wax, ndax ñaanal nit, wax dëgg Yàlla, sa mbokku jullit, sa wayjur faatu, sa nangam sa nangam, yërmande ji jullit am ci moroom yi jullitam, ndax da ko war a jël mel ni kaña rek gas ba mu xóot sànni ko fële, waaye laa war na koo ñaanal yërmande Yàlla suñu boroom ak njéggalu suñu boroom. Mbaa sax moom làq na ko, am na aay yu bari bari yoo xam ne dégg naa wax muy waxaat di wax ni maanaam ñaanal yërmande moom xanaa peut-être sax kiy dund, ndaxte kuy dee moom amuñu benn droit.
Daa mel nag boobu léegi li ngay wax daa wute ak lii suñu borom, daa mel li muy wax moom daa wute ak alxuraan li muy wax. Daa mel li muy wax comme ni ñu koy faral defee rek daa wute ak alxuraan li muy wax. Léegi kon incha allah, Oustaz Ba, ñu bàyyi la nga ñëw ci wa an laysa lil insaani illaa maa saa, ndax loolu muy wax noonu day signifier que ni ku faatu waruñu koo ñaanal am déet? Bismillah.
Waaw, Cheikh Moustapha, dégg naa loolu nga wax. Wax na ko, mu ne njéggal ki ñu koy ñaanal mooy kiy dund, waaye kii dee moom amul, kenn du ko ñaanal di soxlawul njéggal. Li mu soxla yow may xam dañ koy àtte, kon pas njéggal. Kon moom Yàlla dugal àjjana, moom Yàlla jéggal leen. Kon ku Yàlla jéggalul nooy taxe?
Rax ci dolli, Oustaz Aba, rax ci dolli, rax ci dolli, yéen ñëpp ngeen dégg ko, Mbàkke Sakho nee na aljana kenn du fa duggee ngir yërmande Yàlla suñu borom. Ku fa dugg rek sa jëf moo la fa dugal.
yërmande Yàlla Carrément la wax.
Waaw, nee na yërmande Yàlla dugal fa, ngërmande Yàlla dugal fa. Ku fa mu munti doon, soo duggee aljana rek say jëf bopp moo la fa dugal. Oustaz Aba, kon pour ma bañ a daggaat sujet bi rek, ndax Mbàkke Sakho dajjal boobu li mu wax lépp su ma wax ne nekk di ko wax moom dañ fi sol. Kon ma tëj sama micro, bismillah, bàyyi la nga ñëw.
Incha allah, loolu kay dégg naa ko baax a baax a baax. Mu ne moo tax Yàlla dana wax jullit ñëw ci yoon pour mu jéggalul leen Yàlla, waaye paa yi mu ne yomal xiyaam, mu ne yomal xiyaam àtte fa am. Kon yomal xiyaam moom ku Yàlla dugal àjjana Yàlla yërëmu la. Subhanallah. Léegi bu fekkee yomal xiyaam njéggal am fa, Yàlla du fa nangu ñaan. Yàlla ne rabbana ixfir liya walil muminina yawma yaqumu. Yàlla indi ko Alxuraanu karim, mais ñaanu Ibrahima alayhi salaam: Yàlla nag ma jéggal ak samay ñaari waajur ak ñi gëm Yàlla kañ bés penc. Mbàkke Sakho ne Yàlla du ko nangu. Te Ibrahima doon fo, Mbàkke Sakho di jàpp ni kon Yàlla day fo, doo ko ci Alxuraanu karim, muy lu doy waar. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Gis nga lii muy def nii moom mooy erreur bu rëy, mooy day jël benn aaya ba ko firi Alxuraan te xamul lan la Yàlla jublu ci aaya boobu la. Mi mel ni waay jël rek inna lazina kafaru sawaun alayhim istaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaxfir allahu lahum. Ñu weddi Yàlla nga gis yemoo na nga jéggalu leen wala nga ñàkk leen jéggalu Yàlla, Yàlla du leen jéggal rek. Mu Yàlla ko wax ko ñu weddi Yàlla moom kenn mu leen jéggalu ba Yàlla jéggal leen. Mooy kenn mu leen woo laa yu'minuun, du ñu gëm Yàlla. Kon astafurlah, kon aay bi Yàlla wax ci Baqara ni nga woo leen wala nga ñàkk leen woo du ñu gëm Yàlla. Te Yàlla wax suñu borom subhanahu wa taala ni xul lazina kafaru in yantahu yuxfar lahum ma qad salaf. Waxal ñi weddi Yàlla bu ñu arrêté lii ma jéggal leen li nga xam ni mooy li passé. Kon ndeke Yàlla dinañ jéggal ci condition. Kon foog ñu xam fan la suñu borom di waxee, foog ñu xam fan la suñu borom di waxee. Kon Yàlla bu nee waan laysa lil insaani illa ma shaa, doomu aadama amul lu mu jëf. Fi Yàllay wax mooy nit ki doo jëf say tiyaaba ba pare ëllëg yawmal xiyaam ñu jël ko jox ko keneen. Nit ki du jëf ay bàkkaaram ba pare ëllëg yawmal xiyaam jox ko keneen. Fan la aaya bi commencé? Ala taziru waaziratun wizra uxra, duñ jël bàkkaaru kenn di ko sëf kenn. Wa an laysa lil insaani illa ma saa, doomu aadama la mu jëf rek la am. Mooy kon la nga fàggul sa bopp yow, loolu yaa ko moom. Loolu la Yàlla jàngale. La nga fàggu say bopp moo xam bàkkaar la, moo xam tiyaaba, yaa ko moom. Waaye waxul la nga ñaanal nit, waxul lan yantafi al insaanu illa bi ma saa. Doomu aadama du jëriñoo loolu la mu jëf, Yàlla waxul loolu. Xoolal bi suñu borom waxee ni ala taziru waaziratun wizra uxra, du ñu jël bàkkaaru kenn di ko saf kenn. Yàlla wax na ci benn aaya li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyamati wa min awzaari allazina yudillunahum bi xayri ilm. Dina yenn seen bàkkaar bu mat sëkk ak bàkkaaru képp koo xam ne ñoo ko réeraloon. Waaye da nga ko réeral rek moom dem jëf jëf loolu nga am ci bàkkaar boobu yoon ci. Te waxoon ne aaya benn ala taziru waaziratun wizra uxra, du jël bàkkaar kenn di ko saf kenn. Kon fee lan lay wax? Mooy ki jëf bàkkaar boppam moom nga xam ne moo dem volontaire boppam jëf bàkkaaram, kooku moom lañ koy fay. Bu dee tiyaaba moom lañ koy fay. Waaye bu dee sabab am na ci nag, attention, nañ xool sabab ba. Kon bu nit sababee ba nit jëf bàkkaar, day am ci bàkkaar boobu la. Kon mu nit jógee ñaanal doomu aadama, Yàlla fay, Yàlla mën naa nangu ñaan boobu de. Kon foog ñu xam loolu. Kon Yàlla waxul ni lan yantafi al insaanu illa bi ma saa, doomu aadama du jëriñoo lu dul la nga xam ni moom la jëf. Kon lay ko fi ba loolu Yàlla day wax ni wallazina amanu wattaba'ahum zuriyatuhum bi imanihim alhaqnahum zuriyatuhum Wa ma alatna min amalihim min shay, kulli imrin bima kasabat rahin. Kon Yàlla nee na ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dugal leen aljanna. Yàlla ma dinaa leen toppale, fekkale leen seeni njaboot yi nga xam ne gëm nañu Yàlla, donte amuñu daraja bi seen bàyyi am, waaye am nañ góorgóorlu gëm Yàlla. Yàlla ma dinaa leen fekkee si daraja seeni bàyyi ngir bëggalee ko seeni waajur yooyee. Yàlla mooy te duma wàññi si seen jëf bàyyi dara. Mu ne te dégg Yàlla nee na te kenn ku ne la nga jëf ngay am, te pourtant waaja Yàlla fekkee na ko ci jëfu bàyyam ndax da doon góorgóorlu. Kon li Yàlla bëgg a wax mooy dif ya maanaam fàggul boppam, waaye an laysa lil insaani illa ma saa tekkiwul ni boo ñaan du ko nangu, ndax suñu borom nee na doomu aadama na ñaanal ay waajuram, te fekkoon Yàlla du ko nangu, kon Yàlla du wax ni ñaanal say waajur bay du ko nangu, kon da nga ne Yàlla day fo. Loolu kon wax dëgg Yàlla ay caaxaan dëgg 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 la. Beneen bi mu ne ëllëg yowmal xiyaam njëggal doomu aadama soxlawu ko fa, atte njëggal fii la. Yàlla ne ko ulaika allazina staraw dalalata bil huda wal azaba bil maxfira. Ñi réer fii ci àdduna mooy dañoo jëndee njub gi muy diine lislaam gi, njubu Yàlla ak yonentam bi, dañ koo jëndee réer, wal azaba bil maxfira, jëndee mbugalu yowmal xiyaam yërmande aljanna, njëggalu aljanna. Kon ndek aljanna dugg fa mooy njëggalu borom bi subhanahu wa taala. Te Mbàkke Saaxo ne ëllëg amul njëggal. Kon ban ay la, ban Alxuraan la gëm? Yàlla wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa takunu kallazina kafaru. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen mel ci gaay comme gaay yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Wa xaalu li ixwanihim iza darabu fil ardi aw kaanu xuzzan. Bu gaay yi laxasaayoo pour voyage ngir l'islam wala dem guerre ji, buñ fa dee ba ñàkk fa seen bakkan, lu ñuy wax? Law kaanu indana ma maatu wa ma xutilu. Bu ñu toogoon ñun, ñaa fekke ñoo ko de, bu ñu toogoon comme ñun, kenn leen rey ci yoon, duñu rey ci xeex ba baa ngi dee ci yoon bi. Yàlla ma li yaj'ala Allahu zalika hasratan fi xulubihim, ndax Yàlla dafa def loola mooy toroxtaangi seen xol yi. Yàlla ma ne wallahu yuhyi wa yumiitu, Yàlla mooy dundal, Yàlla mooy rey. Wallahu bi ma taamaluuna basir, Yàlla lépp loo jëf gis na ko. Yàlla ma ne wala in xutiltum, buñ leen reyee fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, aw muttum, wala ngeen dee sax kenn reyu leen, dee ci yoonu Yàlla, la maxfiratu, njéggalu Yàlla yowmal qiyaam, min Allahi, ci Yàlla, wa rahmatuhu, ak yërmandem, xayrum mimma yajmauna, moo gën li ngeen doon dajale ci àdduna bàyyi ko fii. Kon boo ne yërmande Yàlla du yowmal xiyaam, fii ci àdduna la. Yàlla mu ne buñ leen reyee mbaa ngeen dee, yërmande Yàlla bi ngeen am yowmal xiyaam moo gën la ngeen doon dajale ci àdduna. Kon boo ne ëllëg yowmal xiyaam amul yërmande Yàlla, wax dëgg Yàlla lii may waaj yi man xaw ban façon diine lay wax, ban diine lay wax moom. Kon la wane lii kii programme boppam la yor boo xam ni la ko tax a jóg mooy weddi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na. Waaye lii mu wax lépp la ko Alxuraan saxal na ni jullit mën naa ñaanal moroomu jullitam bu génn àdduna, Yàlla nangu ko. Jullit mën naa ñaanal moroomu jullitam boo xam ne génnu àdduna, Yàlla nangu ko. Fekk an laysa lil insaani illa ma saa, kon kooku ñaanu kuy dund la kuy dee lépp la yem. Kon fekk looy tekki, kon doomu aadama amul lu fàgg. Kon buy dund boo ko ñaanalee mënu ko jëriñ ndax fàgguwu ko, bu dee boo ko ñaanalee mënu ko jëriñ ndax fàgguwu ko. Te Yàlla daan na wax yonent bi ñaanaleel gaa yi, waaw, jéggalul gaa yi, ku joxe asakaam ba pare, wasalli alayhim, ñaanal ko, fastaxfir lahum, jéggalul leen Yàlla. Ci yonent bi moo leen koy defal. Kon fekkee waan laysa lil insaan li muy tekki rek moom, kon fekkee loolu rek lay tekki, kon moom mooy kon nga ñaanal ko muy dund wala muy mënu koo jël, loolu loo xam moo ko fàggu boppam moom. Aay bi wedd na ko dee sax. Aay bi Yàlla wax ci aay bi ni wallazina jaa'u min ba'dihim weddi na la. Aay bi Yàlla wax ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan weddi na la. Aay li weddi ci Alxuraan bari na. Kon li day wan ne waa ji jubluwaayam, pour ngeen xam ko, mooy opposé woog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na. Waaye kii waxul Alxuraan, wallahi xaat boo xam lay wax di firi. Kon Cheikh Moustapha la ñëwoon di ko leeral incha Allah, wan ne waa ji lépp lu mu wax Alxuraan da ko weddi. Alxuraan saxal na ñaanal ko génn àdduna, Alxuraan saxal na ñaanal koo xam mi ngi dund incha Allah. Bu fekkoon ne du am, kon Yàlla duñu ko digal, te Yàlla duñu digal loo xam ne buñ ko defee du ko nangu, kon da ngeen Yàlla day fo.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Aba, Yàlla suñu borom Yàlla na la sàmm bu baax a baax, aar la, fay la ci coono ji ngay daj ci di leeral tappalekat bii nii, tappalekat bi. Kon su ma juumul, Mbàkke Saaxo yi mu dem jàng indi ko, Maanaam pour bëgg ci addila indi ay addila ni moom maanaam yoomal xiyaam kenn du fa ñaanal kenn, lu ci mel ne wa an laysa lil insaani illaa ma shaa. Kon loolu mooy maanaam doomu aadama, man mii Moustapha du ma nangu ni Yàlla daf ñoo sant ñuy julli, mooy julli di julli di julli ba faatu, maanaam Baay Faal bi taxaw fële lànk di julli, Yàlla jël samay julli jox ko Baay Faal bi. Kon aaya yooyu loolu lay tekki. Jërëjëf, kon ci leeral yi am na solo trop. Léegi nag yaa ngi leeral tamit ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, boobu suñu borom jublu ci yéefar yi. Kon maanaam ginnaaw te Mbàkke Sakho loolu day dajji waxu Mbàkke Sakho, ndax dafa ni ku faatu ci ñoom, kon day wane ni kon Yàlla moo ngi koy teree mu ñaanal naafeq yi wala yéefar yi ku ca faatu ci ñoom. Kon day wane ni kon mën naa ñaanal jullit, subhanallah. Kon yéen ñëpp gis ngeen aay yi fi Oustaz Aba doon wàcce, macha Allah, mu leer naññ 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 naññ, ak yeneen yu bëree bëri. Am na ay ma taf, est-ce que du ma ñëw ci ay ma taf sax comme ça ma lire ko en français ngeen dégg lan la ci suñu borom wax. Voilà, comme ça après ñëw moo nekk nii: wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan et ne fais jamais la salade sur l'un d'entre eux qui meurt. Mu ne bul julli wala bul ñaanal kenn ci ñoom ci ku faatu. Mu ne et ne te tiens pas debout auprès de leur tombe. Waaye nag ci seen bàmmeel sax bu fa dem. Waaw, kon suñu borom tere na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii day signifier que ni te ñen la doon waxal, maanaam yéefar yi. Kon defe naa ni Mbàkke sax lu mu doon wax, aaya bi bokk na ci aaya yi koy daj. Beneen aaya lu mu te ne Mbàkke sax moom moo dajjal moo ko indi woon. Mu ni il appartient également à ceux qui sont venus après eux en disant. Mu ni tamit maanaam ñoom tamit ñoo ñëw ci seen ginnaaw di wax ni: Seigneur, pardonne-nous ainsi que nos frères. Yàlla nag ñu jéggal waaye jéggal suñuy frères yi qui nous ont précédés dans la foi, mooy ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu ci gëm Yàlla gi. Kon maanaam jullit bu mu nekk, man tey jii nii, maanaam képp ku may jiitu ci gëm Yàlla, ku mu munti doon nag, sañ naa suñu borom mu ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan wax dëgg Yàlla nga jéggal ba pare, waaye nag ñi ma jiitu ñëpp ci gëm Yàlla yi, maa ngi ñaan Yàlla nga jéggal laa leen. Kon ñooñu saabatu kiram da ci dugg, saabi yi da ci dugg, sama maam da ci dugg, sama maamaati maamaati maam, ñoom ñëpp ku ci gëm Yàlla rek am naa sañ-sañ ñu jéggal, ndax aay Alxuraan bi ci lay taxaw bu boobaa. Kon nag defe naa ne ñaari aay yi dong bu ko neexoon Oustaz Aba du fi nekk di indi leneen. Su taxoon ci ñaari aay yi rek dina leeral carrément ni dajjaal bi day fooye Alxuraan, day fooye yéen ñi koy topp. Li nag ay aay yu leer naññ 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 la. Man nag comme ni ñu ko xamee, man moom du ma yaatal, jarul may sori. Fii laay naan tegg sama baaram jox ñeneen ñi kàddu yi. Waaye nag comme li ma waxoon dès le début,